Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokki taalibe, mbokki àndandoo yi, mbokki tarixa tijaan. Ñu ngi ngeen ñu gisee fii tey, ngeen xam ne ñu ngi fii ñëw fii ci kër Thierno Assane Deme, fii ci Medina Baye Kaolack. Mooy ñu jàkkaarloog jaawe bi nga xamante mooy jaawe Mawlana Thierno Assane Deme mi nga xam góor ku mag googu nga xam ne moom la ñuy wax Tukulóoru Baay. Ñu do toog ak kenn ci ay doomam mi nga xamante ni yaa Umu Dem la, nekk sirroom. Ñu koy laaj: yaa Umu, lan nga ñu mën a wax ci góor gu mag googu nga xamante ni tey laylatu katmiya bi ñuy màggal ci xaalam bi, moom moo ci moom la balle?
Alhamdulilah, auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin. Alhamdulilah. Waaw, ñuy waxtaan ci Cerno. Waaw, Cerno nag jaami Yàlla la, jullit la, taalibe Baay la. Yàlla mayoon ko ak jagle bu mag a mag a mag ak xusuusiya ci pays Seydi Ahmad Tijaani radiallahu anhu, sëriñam seedeel ko muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ah, mu nekkoon góor goo xam ne guddi gi katmiya dañ koo nëbboon, luñ nëbboon la moom. Macha Allah, ci barke Cheikh Ibrahim moom la Yàlla def mu feeñal ko, daan ko def. Dégg nga, nga xam ne niñ ko daan defee ci mbokku tukulóoram yooyu, ci làmb tukulóor, foofu la ko daan teewee taxawale. Li sama waajur bu jigéen nettali na ma, mu ne ci mujj ak dundam daf ko wax na ko su ma fekkee laylatu kadimee, su ma fekkee déwén, suma buntu kër laa koy defee. Yàlla barkeel na kàddoom googu ñu koy màggal. Dégg nga, laylatu kadimee nag, nit ñi na neñ buñ xamoon mbóot mi ci nekk, Ceerno daana ko wax, kon daneen fuuxlu lu bëri ci soxla yeeg lépp, ndax guddi gu rëy la, guddi gu màgg la, guddi goo xam ne dañ koo nëbbu, ndax Cheikhu Tidiane rek moo ko xam ak xaritam ba, dégg nga, Seydi Ali Harazimi, nga xam ne Ibnu Baba Alawi woy na ko ci Munyatil Murid: wa fi muharram xada xawsa rachid xalifatan an muhaymin al majid uxtiya zaaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaahu arafa wa baada shahril wala yaari irtaxa ila maqaami al aziz al muntaxa maqaamihi al maktumi an kulli wara so nabi ma waraahu wara. Xakaahu boobu mooy Seydi Ali Harazim, moo àndoon nag moom ci guddi googu. Dégg nga, ànd ak moom ci Arafa, mu nekk guddi goo xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi teew ak mbooleem yonantu yi ak mbooleem ulumaaw yëpp. Yonantu bi na Cheikhu Tidiane mu tàllal loxoom ñi jaayante, dégg nga, ak yonantu yëpp. Yonantu jël loxoom teg ci kaw loxo yëpp na ina lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allahu yadullahi fawqa aydihim, xalifatullahi fi ardihi wa xalifatu rasulullahi fi diinihi. Keroog la Cheikh Tidiane toog ci maqaama kadmiya. Waaw, kadmiya ci la waxee xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli wali. Li nga xam ne li mu wax nii moom Cheikh, xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli wali, amul benn nit bu ñemee taxaw wax loolu. Sama ñaari dëgg maa ngi ko teg ci bépp kuy waliyu Yàlla. Seydi Mouhamadul Xaali moom moo ko dinoon a ñemee ci saxaabaam yi, ndax Cheikh xam nga dafa amoon martaba, am kenn ñemewu ko fa tàng. Dégg nga, mu ne ko: yaa Cheikh, a xaayibu am anta a xaadiru? Yow yaa ngi ànd sa xel wala yaa ngi teew? Cheikh na ko: ana ala kamalil xaqli fa lillahi alhamdu, maa ngi ànd sama xel te maa ngi teewlu. Mu ne ko: isan xuul, lu tax nga wax lii? Te Cheikh Abdul Xaadiri Jeylaani huwa fii Bagdad xaala xadami xaataani ala raxtabati kulli wali. Mu ne ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moo la jiitu te moom mu ngi ci Bagdad, te moom def noonu benn dëggam bi mi ngi ko teg ci bépp kuy wàlli yi. Mu ne ko: naam, sadaqa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, walakin yuridu awliyaa zamani. Mu ne ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nag wax na dëgg, waaye dëggam bi nag mi ngi ko teg ci wàlli yi mbokk ak zaman. Man nag damaa wax ne ana qultu laka xadamaaya xaataani ala raxtabati kulli waliyun min ladun aadama ila nafsaxi suuri. Man képp kuy wàlli yi rek, sama ñaari jéego mu ngi ci sa kaw. Dégg nga, man Cheikhu Tidiane keroog mooy maxaama bi mu toog kat mi nga xam ne moo jeexal yëpp. Ci la maam Khalifa di way naan ko: yaa cheikh yi, yaa xadmu, yaa nuurul wilayati, yaa bahrul maarifi, yaa badrul hidayati. Ma ngay tagg Cheikhu Tidiane na ko: yow mi nga xam ne yaay limi beer yi géeji aarifina yi, yow mi nga xam ne yaay weer yi walliw Yàlla yi, kuy tëbb rek, kuy tëbb leer rek, yow Cheikh yaa koy tëbb. Dégg nga, lu nekk way na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Dégg nga, Cheikhu Tidiane góor goo xam ne la, li ko Yàlla may, Yàlla rek moo ko may. Dégg nga, mu nekkoon góor goo xam ne léppam dafa matale. Dégg nga, turam wi sax taxsin la, Cheikhu Tidiane boo ko tuddee rek, bés boobu dara du la lor. Soo duggee ci oto sax, bu la neexee nga ne yaa Cheikhu Tidiane, yaa Cheikhi Tidiane, yaa Cheikhu Tidiane, dara du la dal, ndax Yàlla moo ko jaglee loolu. Góor goo xam ne la nag xëyudu rek ma xaama wàcc ci kawam, déedéet, dafa daw. Cheikh Tidiane jàpp na 45 yoon, yoon bu nekk danañ ko ci muxaddamal, dégg nga, danañ ko jox lijaasa, danañ ko jox yëpp, waaye moom du ko jëfandikoo, ndax booba ximmaam ak éneem yëpp mooy gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan, te xam ne loolu dana am. Yàlla di dox ba benn ba ci abi samruna, ci la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu féetee ko ci kanam ak gannaaw yëpp nekk leer, dégg nga. Mu ne ko: yaa rasulallah, aw wasalu naa ahad minal awliyaa yi, wali yi kan moo ci dina kawe ma xaama? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wabnu Arabi Hatimi. Mu ne ko yaa rasulallah, aw wasalu naa ahad? Mu dee def na ko al awliyaa ayyuhum ala maqaami. Yonent bi na ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wabnu Arabi Hatimi. Mu ñëwaat ne ko aw wasalu naa ahad? Ba tey mi ngi koy laajaat. Mu ne ko wasalu naa Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wabnu Arabi Hatimi, wa amma limaamul Junaydi wa alxasan al Bashari wa amma limaamul Bushari faqad uzirul maxaama falam yamtun fa rajoo. Mu ne ko Abdul Xaadir Jeylaani moo dina kaw a maxaama, dégg nga. Mu ne ko amaa nag limaamul Junaydi wa alxasan al Bashari, ñoom amoon neen maxaama bi, waaye attanuñu woon tàngoor yi xadara bi, dégg nga. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyil sëriñ si yëpp, bàyyil cheikh yëpp, man maay sa sëriñ, maay sa cheikhul murabbi, maay sa lépp. Moo ko Cheikhu Tidiane, dégg nga. Ci la ko joxee wirdo bi, astafurla ak salaatul fatiha li maa xuliq. Booba tariixa bi loolu rek la ñu amee woon, dégg nga. Dégg nga, gannaaw gi nag ci at yi yeneen at ci kanam ci la ko yonent bi feeñoowaat, dégg nga, daal di ko jox wirdo laa ilaha illallah. Moo tax ñuy wax ne ata xalli wata xalli wata jëlli. Waaw, Cerno bu koy wax dafay wax ne lu doy waar a ngi noonu, ñett baat yi: ata xalli xalli wata ata xalli wata xalli wata jëlli. Mu ne lu doy waar a ngi noonu, dégg nga. Moo tax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ay yëfam, ay maqaamaam, loolu dafa ëpp doye. Dem na ba xaal jàpp ko, mu ne képp koo xamante ne yaa ngi tàngal sama xoli taalibe yi, yaa ngi leen di tooñ, martaba ilaahiya dana la caw, bal hiya waraiha wa min kaafiya tirka martabatin, dégg nga. Cheikh Tidiane ni góor goo xam ne la daal, képp koo xam ne benn salaatul fatiha rek soo ko jàngee, dégg nga, mu ne dugal nga, dugg nga aljana, yow ak sa njaboot yépp, benn salaatul fatiha, dégg nga. Góor goo xam ne la lépp lu rot ci pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rot na ci moom. Wax na ci jawaareel maani, mu ne kuntu nabiyun aarifan bin nubuwati baynal maa'i wa tiini, laa aadama wala al maa'i wala al arsh wala al kursi wala samawati sabiin wala arda sabiin wala jannat wala naar wala wala. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di yonantu, mu ne boobu asamaan juróom-ñaari amul, suufi juróom-ñaari amul, aljana amul, safara amul, dara amul, dara amul, dara amul, ñetti yoon. Mu taxawaat moom Cheikh na kuntu waliyun aarifan bil wilayati baynal maa'i wa tiini, laa aadama wala al maa'i wala al arsh wala al kursi wala samawati sabiin wala arda sabiin wala jannat wala naar wala wala. Mu ne nekkoon naa wàll yi man Cheikhu Tidiane, mu ne boobu asamaan juróom-ñaari amul, suufi juróom-ñaari amul, aljana amul, safara amul, dara amul. Moo tax lépp loo xamante ne rot na ci pays alayhi salaam rek, rot na ci pays Seydi Ahmed Tidiane, nubuwata la rek ak wilaayati, dégg nga. Kon nag guddi gii guddi gu màgg la, guddi gu tedd la, guddi nangu ñaan la, guddi gu am leer la, ndax suñu waa ji ci la jot maqaama. Moo tax maam Khalifa di wax na ngeen jokku ci buntu bi, même boo dowut sax Tijaani. Mu ne zur baabahu intakum min ahlil hadratihi fa innama baabahu baabu sahadaati. Mu ne fal Mustafa bil fuyudi sirri xal jokkoo rek, yow da nga jokkale sax. Loolu la maam Khalifa wax. Kon nag yal nañu Yàlla fayal Cheikhu Tidiane, yal neen ko yàgg a teewee, Yàlla def ci seen site bi barke, yokku mbooloo mi, yokku lépp ci barke Baay Yaar bi. Wa kullu amin wa antum bi xayri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.